صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen xamante ni bi rek yéen a koy ànd ak ñun seen xit bii di seen site bii di Khidma 28 télévision, site bi nga xamante ni bi rek moo leen di toppal tànki sëriñ bi. Ginnaaw bi ñu nuyoo Sëñ Muntaxa Basiir, ñu ngi ñaan suñu borom guddal aw fanam, may ko wér ak kattan. Noonu tamit la ñuy nuyoo bu baax sëñ Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xam ne moo fi toog toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu bu baax sëñ Abo xalifa sëriñ Fallu, di nuyu bu baax sëñ Fallu Fall moom sëñ Modou Aminata Fall ak mboolem njaboot gi, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu bu baax kilifa gi nga xam ne moom moo taxaw liggéey bi, muy sëñ Balla Mbuub, docteur Balla, macha Allah, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare. Di nuyu bu baax sunu caméraman sëriñ Xaadim Diouf, macha Allah, borom Pastef man laa koy wax. Di nuyu bu baax sunu chauffeur bi nga xam ne moom la ñu àndal. Tey nag ñu ñëw fii ci jéemul. Bu ñu nee jéemul nag, daa mat a ràññatle, ndax jéemul gu nekk Touba ak jéemul gii ci booru Kajoor. Tey nag moom yaakaar naa ni jéemul gi fekk nañ fa suñuy kilifa, macha Allah, ku ci mel ni sëriñ Xaadim Amar, macha Allah, ak sëriñ Fallou Amar ak sëriñ Ibnu Amar, sëriñ Lëy Amar ak mboolem njaboot gi, bàyyiwuñu kenn. Waaye tey nag ñu toog ak ki nga xam ne mooy sëriñ Xaadim Amar, di jëwrinu sëriñ Ibnu Amar. Tey nag macha Allah ñu ñëw fii, ñu fas yéene ànd ak moom ci waxtaan bi. Tey nag wax dëgg Yàlla am nañ mbégte ak kontaante, macha Allah, ginnaaw bi ñu ñëwee fii ci jéemul. Xam naa waxtaan bi dana gën a leer ci biir incha Allah. Waaye nag ba léegi rek duñu fàtte site bii di Khidma 28, mooy télé bi nga xam ne moo leen di toppal tànki sëriñ bi, ndax fépp foo xamante ni bi sëriñ bi jaar na fa kët, yéene kilifa gi mooy télévision bi dem fa wone ko. Loolu da ci am solo. Waaye nag sëriñ Xaadim, yaay xalifa sëriñ Ibnu Amar. Tey nag premier point bi ma lay laaj mooy kan mooy sëñ Ibnu Amar, sëñ Xaadim?
Sëriñ Ibnu Amar, ku ñuy wax sëñ Beyti Ndongo Joor mooy waajuram. Fii ci jéemul itam fi la dëkk, waaye moom da ko sancaat, dafa sanc jéemul. Waaye sëñ Ibnu, sëñ Beyti Ndongo Joor mooy waajuram. Bi mu dee waajuram ba noppi itam, li ko yóbbu ci sëñ bi, ba mu tolloo ci 8 at jëm ci 10 at boobu la dem ci sëñ bi. Ni mu demee ci sëñ bi itam, kàddoom la fa yóbboo boppam, ndax dafa wax ak waajuram ni ko: man sëriñ bi muy dégg njaareem mooy sama sëriñ. La tax mu wax ko loolu itam, ñi maam sëñ Bayti yoroon ci kër gi ñoom la woon ñuy joxe seen bopp, ba mu des moom mu dem nëbbu ji. Ba mu nëbbu jee ba mu am ay fan itam, sëñ bi moo ko nettali boppam. Nee na mu xuloo ku ñuy wax Matar Mbay. Matar Mbay Dakar la nekkan, da daan géndal. Yaakaar naa ñi dëkk Géejawaay, ku dëkk Géejawaay xamoon nga Matar Mbay. Mu xuloog moom ca àll ba, ñëw ni ko: dinaa la booleeg sa baay, ndax kere ba ñuy jébbulu jébbulu woo. Bu ñëwee mu wax ko maam sëñ Bayti ne ko kere ba ñuy jébbulu im nu jébbuluwut. Mun ko dem leen woole ma ko, ndax moom ku bari solo la, balaa ëllëg muy dugg ci leneen. Ñu wooye ko ba mu ñëw, mu ni ko: Ibnu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko gone yi ne ba ñuy joxe seen bopp kere joxe woo sa bopp. Mu ni ko déedéet. Mu ni ko lu tax? Dama laa doyit. Mu ni ko ah kay, doy nga ma de. Mu ni ko lu tax jébbuloo nag? Mu ni ko dama bëgg nga sarax ma, dimbali ma rek ma dem ci sëriñ bi muy dégg njaareem jébbalu ci. Loolu moo ko yóbbu ci sëriñ bi. Maam Soxna Amar mi nga xam ne moog sëñ Ibnu ñoo bokk benn waajur, Sëñ bi ci ñi sëñ bi yoroon ci biir kër gi la bokk. Maam soxna Amar, sëñ bi yónni si ko ci baayam. Bi mu ñëwee, baayam nettali ko lool, ni ko Ibnu de nee na sëñ bi mooy sëriñam. Ah, maam soxna ni ko loolu doy na waar. Ba maam soxna demee ci sëñ bi itam, mu nettali ko ni ko man am naa sama rakk ju tuuti joo xam ji nee na yaay sëriñam. Ñu toog ba ci déwén sa, sëñ bi yónniwaat maam soxna Amar ci maam sëñ Bayti, ni ko ba soo demee wool ma sa baay te mu ànd ak indaale sama taalibe ba. Maam soxna ñëw ni maam sëñ Bayti ñëwal wuyu sëñ bi te nee na nga indaale taalibeem bi. Maam sëñ Bayti ba muy dem mu yóbbaale sëñ Aliou. Sëñ Aliou mooy borom kër gi, moog sëñ Ibnu ñoo bokk ndey ak baay, mooy magi sëñ Ibnu. Mu yóbbaale sëñ Aliou ak sëñ Ibnu. Ba mu yeggee yëglu, ñun ko sëñ Bayti de ñëw na. Sëñ bi ni ndax indaale na ma sama taalibe ba? Ñu ni ko waaw. Mu ne nañ ma indil sama taalibe ba. Sëñ bi, sëñ Ibnu moo nettali ni sëñ bi maa ko jëkk a gis sama baay, sama baay maa ko jëkk a gis sëñ bi. Ndax sëñ bi ne dañ ma indil Ibnu, ñu jaarale ko ci buntu jigéen ña. Sëñ Ibnu ne xam nga ko ñu jaarale ci buntu jigéen ñi booba doo mag. Ñu jaarale ko ci buntu jigéen ñi ba mu ñëw. Mu ni ko noo tudd? Mu ni ko Ibnu. Mu ni ko Ibnul Arabi? Mu ni ko waaw. Mu ni ko nooy jébbuloo ci nit te gisoo ko? Mu ni ko bu ma la déggee saw tur ci sama nopp bii nga ma gënal sama ndey ak sama baay. Mu woo maam soxna ni ko ñëwal dégg li sa rakk ji wax. Mu woo maam soxna, sëñ Ibnu jaaraat fa mu jaaroon. Maam soxna ni ko yaa ko baaxee Mbàkke, nii moo ko yóbbu ci sëñ bi, waaw.
Jërëjëf, leeral gi am na solo. Gannaaw bi nga leeralee kan mooy sëñ Ibnu, ñu ñëw ci sëñ Ibnu ak cosaanu naaru Darmanko yi.
Cosaanul naaru Darmanko yi itam mooy naar yi ñoom ñooy waa Lansaar. Ñoom Madinatul Munawwara moom fa lañ dëkk. Ku ñuy wax Ayoba Ansaar yi mooy seen maam ca Madina. Amoon na leetar bu mu bindoon, leetar ba denc nañ ko lu mat 1000 at. Ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam door a feeñ. Mu def ca ni am na kuy ñëw bu ëllëgee, bu leen ci kenn jiitu. Mu wax ko setam yooyu di ñëw ëllëg, nga xam ne ku ko wuutu rek leetar ba yaa koy denc ba di Seydina Muhammad ñëwee. Bu ñëwee bu leen ci kenn jiitu, bu ñëwee Muhammad lay tudd. Ñuy denc leetar ba, di ko denc, di ko denc ba ngën ji mbindeef ñëw. Ba mu jógee Màkka gàddaay ñëw Madina, ñoom ñoo ko dalaloon. Ñooñu ci la sëñ Ibnu bokk. Maamam ja nga xam ne moo jógee foofu itam Muhammad la tudd, mu ngi ñu denc ci biir, xam naa di ngeen fa dem. Bi mu ñëwee jógee Madina di dox, di dox, di dox ba dugg Afrique, ba ñëw jéemul itam, mu gis joor gi ne xam naa joor gi de moom su fekkente mën nañ ma fee may ma ne fi moom manees na fee jaamu Yàlla. Ah, bi mu fekkee dammeel ba mu fekk, mu wax ko ni ko moom fee bëgg a toog jaamu Yàlla. Mu ni ko taalal daay, daay gi lu mu lakk rek loolu may naa la ko. Mu taal daay, mooy suufu su jéemul si jéemul ke dëkk yi ko wër moo ci ëpp suuf. Ko Mouhamed mi tëdd foofu ci la sëñ Ibnu bokk. Sëñ Bayti Njongo Joor mi ko jur foofu la bokk. Gumba Bint foofu la bokk. Waaw, muy sëñ Ibnu.
Ndeysaan, jërëjëf, leeral gi am na solo, macha Allah. Xam naa rek sëñ Ibnu kañ la sanc dëkk, kañ la sanc fii nga xam ne moom mooy jéemul? Te it am nga loo leeral ci lu bari ci jéemul, kilifa yu bari jaar nañ fi. Xam naa loolu dana gën a leer ci biir, nga gën koo leeral ñi nga xam ne ñu ngi dégg jéemul te xamuñu jéemul, xamuñu dëgg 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 tur yi.
Sëñ Ibnu moom sëncut jéemul, ndax ki sanc jéemul mooy Mouhamed moomu. Waaye bi mu ko sancee ba noppi itam, dëkk bi dafay nekkan ba yàgg, dëkk bi gent ba ak daay lakk ko. Maam sëñ Bayti jóge siin, siin gi bu fekkee jaar ngeen yoon wee di ngeen ko romb, ndax maam sëñ Bayti waajuram Njaarnde la dëkk, Mor Gumba Bint moo jur sëñ Bayti. Maam sëñ Bayti jógee siin ñëw sancaat dëkk bi. Maam sëñ Bayti moo sancaat dëkk bi, fekk na gent na ba ak daay lakk ko. Moo tax ba léegi ak njabootam ñoo koy moom. Bi mu fi jógee, Baye Mor Bayti maam yi Fàllu mi moo moomoon dëkk bi, moo ko wutu woon.
Baye Mor Bayti bi mu fi jógee, sëñ Ali moo fi ne. Sëñ Ali mooy magi sëñ Ibnu, moo doon boroom dëkk bi, ne fi ak sëñ Ibnu, ñu nekk nag benn. Mu teg dëkk bi ci loxol sëñ Ibnu, sëñ Ibnu yor lépp. Waaye sëñ Ibnu moom sëñcu dëkk bi, xanaa lim ci def de moo ko liiñe moom, ndax di jéemul nekkul woon mel ni pénc, moo ko liiñe woon, ay pénc pénc la nekkan. Xam naa liiñe bi moo ko Touba suñu bokkut mel na at itam di bañ liiñe Touba ba ci déwénte, moo ko liiñe def ko mel ni pénc. Loolu la sëñ Ibnu def, waaye sëñcu dëkk bi waaw.
Jërëjëf, leeral gi am na solo. Waaye nag bare na mag ñu fi jaar bi nga bi nekkee ci biir, yaa ngi koy wax. Mën nga ñëw wax sëñ Ibnu kilifa yu baax yi nga xamante ne bii ñoom lañ daan àndal, daan ñëw fii ci dëkk bi, daan koy fekk si.
Sëñ Ibnu de, sëñ Abdou Lahad fekk si na ko fii. Sëñ Abdou Lahad fanaan na ci dëkk bii. Kaaskare bi nekkan fii, am na ñi toog ñi xam nañu ko. Sëñ Abdou Lahad fanaan na ci. Sëñ Cheikh it ñëw na fi. Sëñ Mbàkke Soxna ñëw na fi. Sëñ Baara mu mag me itam ñëw na fi, waaye booba fekk si sëñ Ibnu. Yaakaar naa booba maam sëñ Baytee fi ne. Bi mu fanaanee ba bët set, sëñ Baara ni am na marta bu mu doon laaj boroomam at yi yëpp, mu di ko laaj guddi biig bi mu fanaanee jéemul la ci jot. Loolu moom am na ñu ko fi doon fekk si loolu. Waaw, loolu sëñ Mourtala moom fii këram la ko defoon. Bâtiment boobu ñu génne léegi, sëñ Ibnu ba mu ko fii def, sëñ Mourtala tax mu def ko. Sëñ Mourtala daane fi am 3 fan ba 4 fan. Am na yoon woo xam ne fii sax dafay ñëw fekku fi kenn, ñu ne ko kër gi kenn newu fi, muñ leen kër gi sama kër. Ñëw ubbi dugg, booba sëñ Moustapha moo fi ne. Sëñ Moustapha bañ ko ne sëñ Mourtala nga ci kër gi, Touba la ko fekk, waaye daal di ñëw fekk si fi sëñ Mourtala. Moom kilifa yu bari fekk si na ko fii. Waaw, yónni si na fii Baara Mbàkke itam ak màggal. Baara Mbàkke mi nekk sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad yónni na ko fi ci sëñ Ibnu ci màggal gi. Ba mu ñëwee mu fekk fi mbooloo moo xam ne mii da koo jaaxal, mu dem ci sëñ Abdou Lahad ni ko man de jaaxle naa ci sëñ Ibnu. Mu ne ko loolu la ci jaaxal? Mu ne ko man de mbooloo mu ma gis fee ca jéemul ak jéemul ni mu naqaree demee, nga xam ne booba jéemul amutu yoon, booba naqari naa dem lool. Baara ne sëñ Abdou Lahad defoon naa ku dul doomi sëñ Touba rek, mais mbooloo mënu koo dajale fee. Sëñ Abdou Lahad ni ko loo defe ci sëñ Ibnu? Sant wi rek la ñu wuuteeg moom, waaye wuute wuñu leneen, sant wi rek. Loolu am na.
Macha Allah, waaye xam naa damay jox kàddu gi ki nga xam ne mooy Serigne Lay Amar, ndax dañ ni mag mat naa ba cim réew, comme ni nga ko waxee, moom mi nga xam ne mag la fii ci dëkk bi, xam naa dinañu gën a waxtaanal dëkk bi ak taxawaay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi, maa ngi leen nuyu di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Yéen ñu dox ñëw jéemu nit di toppatoo si tànki jéemu, yal na Yàlla def ci yéen ak yokk, nu ñu yokk, yàgg ko fekke, yàgg ko teewe. Bu dee ci mbiri sëñ bi dañuy jëkk it nag, moo ci amee ndigal it ma wax ci li ma ci xam. Xam naa nag wax ji du sori, ndax daanaka fi mu waroon a jaar sëñ Xaadim jaar na fi. Xanaa dama cay dolli day moo di sëñ baayam dégg naa bi mu ñàkkee ba ñu jébal ci moom ngir wax li sëñ Xaadim mi wax ni ko sama sëñ ba ca njëriñ. Baayam doon na ko nattoo ci di ko seet ba xam lii dëgg la ci moom wala du dëgg ci moom. Mu xottil mbubb ay magam di sëñ Aliyu, moom bañ koo xottil mbubb. Mu ne ko lu tax xottil moom mbubb? Mu ne ko ah, ginnaaw yow ko sab sëriñ am nga sëriñ, na la sab sëriñ xottil mbubb. Loolu it laa ci war a dolli. Ànd na maag moom nag 7 at. Moom mii leer na ko, boo fekku ko fa, ma nga ca daara ja, waaye fekk na xele bii ñëw na fa doon bu ndaw, fekk na ko mu defoon ma am jarbaat nag bu sës ci moom. Am naa fa këram 7 at. Suñ dee ñëw jéemul it ñooy ànd, booba fa laa féete. Sancub jéemul it 62 la ko natt. Xam naa li sëñ Xaadim wax, bu jiituwul Tuubaa it ñoo jiit leen. Xam naa ren ak diwoon lay war a doon, ndax 62 la tasanteeg cooroon jot, fekk boo penc yi mat na ñeenti penc, kenn ku ne nekk fi béréb, kenn ne fee, kenn ne fee. Moo fi jëkkandi liñ maa ci tundu Kajoor bi muy 62.
Waa dëkk bi ni ko dañoo bëgg nga dimbali nu ba loolu jotati, ndax gittax gi tas na, sàkket bu ñu yëkkati duñ ko mën a sàkketaat. Mu ne kon dem leen ba 63. Ca cat la nag biñ tolloo ci déqi 62, nga xam ne ñoo ngi dëgg 63 la penc mi doog a daje nag ñëw nii moom loolu sëñ nu. Damaa nangoo ci gémmiñam it lii mu wax de nga am ci Lansar ak sunu maam yi. Ab téere la doonoon. Sëñ Xaadim sax leetar la xaay man naa déggoon téere bu fi mag ñi doon bàyyi di ko doonante. Ku mag yaay yor. Nee na am na ku war a feeñ koo xam ne kii bu ñëwee bu wootee na ngeen ko topp. 1000 at nee ñu téere ba doonante nañ ko, yonante bi doog a feeñ. Moo waral ba mu gàddee Màkka jëm si Madina, kenn ku ne yaakaar ne yaa ko war a daloo. Mu ne bàyyi leen na su giléem gi fu mu sukk rek foofu la. Fee ñu ko denc foofu la giléem gi jëkk a sukk ak néeg soxna Aysatu mu ak xabru fi ñu def kii bi jàkk jumaa ji. Dégg naa ñaari yës yooyu la giléem gi yës. Waaw, loolu daal xam naa ko ci sëñ Ibnu, dama amoon na xame yëpp nag, ndax dégg naa ku mas ni ñu mas di toog naan diwa muus, diwa muus, ndax mun leen ndax muusa na ne Ibnu saa moom. Kon moom ku Yàlla jagleel la, te sëñ Tuubaa da koo tegoon loxo. Moo tax lu waay jàng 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 ñàng ñàng bu la sëñ Ibnu tegee loxo nga leer doom. Loolu it ci taarixam la. Sun boroom it may na ko nit ñi ak doomu aadama yi, ndax dëkk bii de biñ koy sañ, defe naa màggal gi biñ koy kii, defe naa ni sëñ Xaadim mi wërta màgganteeg moom, ndax man damaa fàttaliku rek gis màggal. Waaw.
Xam naa tuuti laa ko magee rek.
Waaw, tuuti la ko magee. Booba demaguma ca daara dëkk bi moom sëñ noo ko defaraat, dajawaat nit ñi, yor ko ci baatam, yor ko ci barkeem, di woote ñi di ko wuy si. Loolu de xam naa ko ci sëñ Ibnu. Sëñ Ibnu it bari woon na jubaale moom, ndax kilifa gu ne wàcc na fi, buur bu ne wàcc na fi. Waaw, digganteem ak Abdou Diouf it li leen boole, dégg naa Abdou Diouf dafa wéradi woon, ndeyam yóbbu ko ci baay sëñ Ibnu, mu ñaanal ko, mu ne ko nag ginnaaw daa wéradi te bàyyi na doom, demal fa sëñ Ibnu mu di la ñaan. Sëñ Ibnu ko doon ñaanal ba Yàlla dogal nguur gi dox ba yegsi ci moom. Moom mu jeexaatal di toppatoo loolu, andi fi tëli bi. Yaakaar naa bu dundaatoon yenti weer kepp tëli bi dina ñuul, ndax programme woon nañ ko ba nar koo yeggal, nar koo ñuulal ba programme bi génn. Xam nga jamono ji moom boo noppee taxaw rek ñu teg fee sa mbir, waaye moom bu dundaatoon yenti weer dëkk bi dina ñuul. Loolu daal xam naa ko ci sëñ Ibnu. Ku bëggoon mbokk la nag, ku bëggoon taalibe. Màggal gi bu ma daa masaa jot askanu naar yëpp ay bokk taxaw ñëw. Loolu daal xam naa ko ci sëñ Ibnu. Musta xam na ku ko mere, ka ko mere lay jëkk a woo, ka ko mere lay jëkk a jox. Moom musta amum noonu. Yàlla dogal na dund na ba jóge fi di amulum noonu. Yal na koy àjjanaam dàqal àddinaam, yal na ko Yàlla xaar àjjana te yërëm ko. Defal na dëkk bi de moom, ndax lu fi ñëw rek fekk na ko. Baayam it dégg naa doon na wax wata dana mas a bari fii muy 55. Bindoon nañ ko ci kàddu gi sax, riirum wata dana leen mas a sàppi. Loolu it baayam waxoon na ko ci samay dégg-dégg. Baayam mosoon na ni kàddu gii di dana mas a bari riirum wata muy 55. Kon baayam it dara la woon, kilifa la woon it nag, bu mat sëkk kilifa. Waaw, loolu daal xam naa ko ci.
Jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo, leeral gi am na solo.
Salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.